Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.
Sëriñ bi.
Sëriñ bi.
Dafa am liggéey yu ma bëgg a liggéey.
Dafa am liggéey yu ma bëgg a liggéey.
Ma di ci laaj sa ndigal.
Ma di ci sàkku sa ndigal.
Boo ma nee digal naa la loolu.
Boo ma nee jox naa la ci ndigal rek.
Ma daal di ci jublu léegi.
Mu daal di ciy jublu léegi.
Bi ci jiitu.
Bi ci jiitu.
Moo di Touba.
Moo di Touba.
Ni mu sonnee ci ndox.
Ni mu sonnee ci mbiri ndox.
Surtout màggal.
Surtout nag bési màggal.
Ñëpp dégg na sa kàddu.
Ñëpp dégg nañ sa kàddu.
Ñun ñii ñëpp.
Ñun ñii ñëpp.
Xam na ni màggal.
Xam nañ ni màggal.
Problème la ndax ndox mi.
Problème mu ndox dëgg dëgg da ci am.
Bi ma nekkee président.
Bu mu nekkee président.
52 at.
12 at.
Ah, daanaa góorgóorlu di ci def lu ma ci man.
Nee na daanaa góorgóorlu di ci def lu ma ci man.
Waaye léegi nag.
Waaye léegi nag.
Dama bëgg a def loo xam ni weesu na loolu.
Dama bëgg nag def loo xam ni ci wàllu ndox weesu na loolu.
Weesu na li ma daan def.
Weesu na li ma daan def.
Ak li ñuy def fii mu ne.
Ak li ñuy def ci jamono yii. Ci wàllu ndoxum Touba.
Li sëñ Touba wax ni.
Li Sëriñ Touba wax ni.
Bés dana ñëw.
Bés dana ñëw.
Ba ndox muy loolu dama koo dégg de. Démb sax sama benn sëriñ indil ma. Bindal ma ko. Xam naa ni mi ngi ci sama kayit yi.
Jox ma ko sëñ bi.
Ni dana bés dana mës a ñëw.
Bés dana mës a ñëw.
Ba ndox di walwali Touba.
Ba ndox di walwali Touba.
Ba ndox mu bare.
Ndox mu baree bari.
Di walwali Touba.
Ci Matlaboul Fawzeyni ci Touba.
Te loolu ba tey gisuñu wuñu ko.
Te loola ba léegi ci saayir gisaguñu ko.
Ma bëggoon nag sëñ bi.
Ma bëggoon nag sëriñ bi nga may ma ndigal.
Nga may ma. Nga may ma ndigal. Man ma nekk taalibe bi réaliser loolu.
Man ma nekk taalibe bi nga xam ne ci sama loxo la lool di antoo.
Ndigal rek laa ci soxla.
Ndigal rek laa ci soxla ngir ndox mi walwali ci Touba.
Soxlawuma leneen.
Soxlawuma leneen.
Lépp.
Lépp.
Maa koy xalaat.
Maa koy xalaat.
Ba indi ko.
Ba indi ndox ma.
Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.